Ci diwaanu Mbacké, ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci kuréelu FERA, nekk Fonds entretien routier autonome, tey jii ñoom doon nañ amal benn point de presse di naqaru li ni mel, rawatina ci yéex a jot seen salaire yi, waaye tamit seen i condition de liggéey, travail bi metti na loolu. Ki nga xam ne nii moo di Serigne Mbacké Ndione, bokk ci ñenn ñi nga xam ne ñi ñooy ay superviseur, yëkkati na ay kàddu.
Ñun waa FERA bu Mbacké ñoo ñëw tey di àddu ci liggéey bi nga xam ne commune bu Mbacké moo signante woon convention ak FERA. FERA am autonomie boppam, am directeur général, ni ko Mbacké amee la ko yeneen dëkk yi amee. Mais jafe-jafe yi nekk Mbacké mooy bii mooy sunu ñaareelu contrat. Contrat bu ne at lay def, 12 weer. Weer yi ñu nekk muy weeru août bi mooy weer bi nu dese. Convention bi nag signé nan ko, ñi ngi liggéey boobu ba léegi taxawunu. 50 nit lan, ñetti superviseur, ñaar yu góor, benn bu jigéen. Ñi ci des ñëpp ay jigéen lan yoo xam ne nii boroomi jëkkër lan, bàyyi seen kër di yeewu fajar di ñëw di liggéey si. Ñi ciy dugg am marché te aaye sax dañuy dem duggi, ñëw liggéey ba pare, wàcc dem toggi añ. Kon danoo bëgg ki nga xam ne mooy le maire de la ville de Mbacké, monsieur Gallo Ba, ñi ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko jox wàcc waayam, mu jàppale ñu te xam ne doomi Mbacké ñoo nangoo ñëw di liggéey ci poussière bi, di bale tëli yi, di tonni suuf si. Te jafe-jafe yi mooy 6 weer yoo xam ne toog nañ ko fayu ñunu. Ñuy dégg ci réseaux sociaux yi ak groupe WhatsApp yi, am ci ñoo xam ne ñi ngi dem bay wax te la ñuy wax maîtriser wuñ ko, xamuñu nu mu demee. FERA fayeeku wunu trésor bu Mbàkke, maire Mbàkke fayeeku wun fi. Maire bi nag mooy signé convention yi, arrêté yi, kii yaa ngi nii, feuille de pointage yi ñu yóbbu salaire yi. Léegi nag FERA, convention bi nga xam ne moom la monsieur Gallo Ba signé, moom lañ koy ñaan, doomi Mbàkke yépp di ko ñaan pour mu jàppale ñu, ñu signeel ñu ko, te it mu gën ñoo jàppale ba tardement yii di am ci salaire yi mu gën a wàññeeku.
Mu mel ne wax ji yëpp benn la. Ku wax lu ni mel bokk ci nga xam ne nii moom it superviseur la fii ci FERA.
Jafe-jafe yi moom benn jafe-jafe rek la, mooy 5 weer lañ toog yoo xam ne ni fayeekuñ. Te boo ko xoolee, ay borom kër yu toog 5 weer, tabaski bi mu jotee am na ci ñoo xam ne nii amuñu lu ñu tabaskee. Problème dañoo am ndax ay jigéen ñoo xam ne nii amuñu lu ñu tabaskee, ndax ba bi ñu subala tabaski jotuñ dara. Bi ñu demee la ñu mujj wax ne benn benn weer lañ la mujj am, waaye benn weer léegi ci jigéen nga am, waaye ko benn weer salaire mu nekk 60 nangam mille. Banque bi dem fayeeku lam ca fayeeku. Waa kon est-ce que ku jigéen ki bi muy dem dana yóbbu 40 000 këram? Du ko yóbbu. Léegi loolu est-ce que nañ xool ndax 40 000 francs ci ku toll 6 weer nga liggéey ko fayuñu la, ndax loolu jaadu na wala jaadu? Loolu rek la. Kon méthode bi benn méthode rek la, mooy danu na kilifa gi, monsieur le maire, monsieur directeur Gallo Ba, moom lañ ci rappelé rek mu soññ kilifa yi. Bu dee convention boobu problème signature, mu jàppale ñu ci signé ko, ñu fay jigéen ñi, ndax sonn bi ñëpp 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 ko yëgandoo. Benn problème rek la, mooy nañu ko régler rek mu jeex benn yoon, loolu rek la.
Waaye tamit ñi nga xam ne nii ñooy jigéen ñi yëngatu foofu ci FERA, ñoom tamit kenn demul ñu des, ba tax na ñi ngi naqalu loolu li nga xam ni moom la ñuy daj, di woo ki nga xam ne nii moo di Gallo Ba mu dimbali leen.
Gallo Ba di ko wax mu jàppale ñu ñun jigéen ñi, ndax sonn nañ torop, wax dëgg Yàlla. Te bu ñu sañoon mu dimbali ñu, signal ñu suñu lii, ñu fayee ko suñu xaalis, ndax sonn nañ yor suñu njaboot, te kuy liggéey sax njaboot moo tax ak dimbali sa bopp. Suñu sañoon nag ñu dimbali ñu, signal ñu convention bi, ñu fayee ko suñu xaalis, faj suñuy soxla. Sonn nañ, màggal gi jóg si na, ñu am suñuy gan, am suñuy soxla war koo faj. Sonn nañ, nañ ñu fay suñu xaalis. Loolu daal lañ soxla.